Journée bi nag, leader yi ñoom seen week-end neexul dara daanaka, ndaxte kii di Jàmbaar dañu ko daan 2 bal ci dara ci digganteem ak GFC. Casa Sport tamit nërmelu ci digganteem ak Ñaari Tali. Mu mel ni gune yi Abdoulaye Ndiaye jël nañ seen revanche ci Casa Sports bi nga xam ne da leen daanoon ci ale bi. Ci loolu dañuy déglu réaction ñaari entraîneurs yi, ki tataan seen kaddu di Abdoul Aziz Ndiaye ak Alioune Diagne.
On a perdu tey benn but, benn but si dara. Ñun Casa gaaw ñu perte si benn but. Seetlu leen, def leen statistique yi. On a valeur d'un but. Suñ deful 0-0 dañuy dugal 2-1 la ñuy perte 3-1. Fu ñu jàppoon duñ ko bay parce que but bu ñu jël but la si défaillance individuelle. Xam nga ban équipe lay ragal? Bu jël balam dans sa base, romb suñ digg, romb suñ défense, écarté ko, passe camp yi mu dugg. Damay ne kooku su ma tasee ak moom mun na ko def, mais si défaillance individuelle but da ngay rectifier ak mu ñëw.
Tey ñun la ñu waroon def mooy jéem a gagné, jéem a gagné. Et vraiment ñi ngi vraiment gërëm suñu joueurs yi bu baax, parce que gis nañu équipe Ñaari Tali bi, supporters yi, dirigeants yi, ñëpp dellu si waat nañu mobiliser. Effectivement ñun ki ñu yor ku xarañ la. Yàlla def na vraiment ki nga xam ne moo ñu yor ci préparateur physique, lu ëpp si liggéey bi dans la semaine moom moo koy def. Il fait la préparation, day def liggéey bi même ak bal pour mën a yokk xale yi xarañ. Et vraiment ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ndokkalee et ba pare di ko vraiment jox victoire.
Voilà, ñooñu ngeen doon dégg di ñaari entraîneurs yi. Ci samedi ji nag, Linguère dafa dakkal série bu USO nga xamee ni nekkoon na ci 11 match yoo xamee ni daal kenn daanu ko ci, waaye loolu dakk na. Dakar Université Club moom tamit daan équipe bu Compagnie sucrière 2 bal ci dara. Compte rendu match boobu nag dañ ciy ànd ak Cheikh Sadibou Diarra, Abdoul Aziz Ndiaye, Alioune Diagne.
Tey jii US Wakam daanu, ñii di waa Linguère ñoo leen daan 1 bal ci dara. Waa Wakam ñoo ngi rëccu nu ñu tàmbalee seen match bi.
Amoon nañu vraiment lu nu waroon dugal, mais bon amu adroit wunu. Bon, ñoom ci duel am nañu occasion, bon dugal nañ ko, xëccu nañu pour égaliser. Bon, Yàlla deful tey ñu égaliser, tey dañ koy nangu. Mais defe naa équipe bu mag boo amee défaite ci ngay jugaat gën a takkuwaat pour liggéey. Je pense que aujourd'hui xale yi quand même kenn mënu leen wax dara parce que xëccu nañu pour dugal. Mais Linguère tam aussi fi mu jógee moo metti quoi. Donc démérité wuñu. Bon, ñu ngi leen di féliciter, mais je pense que Wakaam tam bu si jógee dina gën a defarwaat pour yeneen échéances yi daal.
Gone yi Samba Ndiaye dañoo wane xarañ ci match démb bi, looloo waral seen ndam.
Li nu manqué woon yëpp boobu ba léegi mooy réussite. Tey Yàlla dimbale nu am nañ ko, mais par rapport ak contenu bi yooyu yëpp mi ngi fi woon. En certain moment fallait que mu demee noonu, football moo demee noonu et que demee noonu. Ñëw nañu nag ba nu ñëwee gis nañ travail bi nga xam ne moom moo fi woon. Suñu rôle loolu moo doon rek moo di continuer ci kaw loolu. Ci kaw loolu la ñu continuer et que li nga xam ne moom moo nu manqué woon boobu ba léegi muy réussite, tey am nañ ko.
Ci beneen match bi, Duc moo daan CSS 2 bal ci dara.
Nekk na ndam loo xamante ni daf ñu ubbil yeneen bunt, maanaam pour bokk ci ñaar ñi war a génn, ndaxte dootuñu xool suñu ginnaaw, dañuy xool suñu kanam, ndax fu ñu toll nii daal loolu rek moo fi sës, jéem a gagné match yi ci des pour mën a bokk ci play-off bi, séntu boru suñu mbokk africain yi pour mën a bokk ci ñooñu.
Seen ndam li tax na ñu fekk ji USO ci ñaareelu place bi.